Ñoom Ansu Sarr. Ña nga ba Jonwaar, ay nit Yàlla yu baax lañu.
Ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di nuyu bu baax, Sarr.
Ñun danoo war a dem sax Jonwaar.
Non, faaw ñu dem fa. Suñu mbokku séeréer moom teralaate rek la ñu mën.
Ansu kon pareel Ansu dinañu ñëw Jonwaar, ah.
Ma ne suñu mbokku séeréer moom teralaate la ñu mën.
Tam xarit ji nag mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw Mouhamed, fi ñu nekkoon dafa am solo, Ousmane.
Yow waxal benn, am nga ci góor goo nekkoon nga ni soxnaam dafa yëgoon boppam.
Ndaw dafa yëgoon boppam, mais ku góor ki dafa baaxoon nag.
Foofu nga toll.
Bés bu ñëw rek daal di am nu mu mel.
Ndaw si.
Waaw, am nu mu mel. Tiim jëkkër ji. Jëkkër ji bëgg lool, jël xaalis bari may ko. Mu ne ko: "Nijaay nag, tey soxlawu ma lii." Mu ne ko: "Loo soxla?" Mu ne ko: "Xanaa nga may ma sama baat." Nijaay ji jóg ni ko: "Mosoo maa ñaan lu ma bañ. Tey jii moo ci raw. May naa la sa baat." Ci guddi gi. Ndaw si tubaab fakkaat la, dégg naa nu ko mel la ne tubaab fakkaat la, waaw, yëg boppam.
Ba neex la mel.
Daje góor goo xam ne aussi mën na la tromper. Comme li nga wax sànq, am na ñoo xam bu ñu fasee du ñu mer. Kooku ba na la.
Abadan.
Ndaw si di ni loolu pour moom affaire bi ay fola. Waa ji xëy dajale ko bagage yëpp, ni ko: "Lépp lu ma xam jëndaloon naa la ko ci kër gi, may naa la ko, yóbbul, bu fi bàyyi dara." Boole kooku enveloppe bu rëy. Mais ndaw si loolu ay dee la. Ay xaru la laa la wax. Dafa am góor ñoo xam ni dañoo mën a tromper jigéen.
Maa la lool. Laa ilaha illallah.
Donc yow mi nga xam yaay nekk ak sa waay, war nga xam kii ban góor la balaa ngay fawee sa musiba, Ousmane.
Mu ñëw buñ dëkkee ci dëkk bi, am teen bu fi nekk, teen bi ku ci naan da ngay dof. Ñun ñu dëkk ci dëkk bi naan nañ ca ba dof, ñun naan nañ ca ba dof ci teen bi ñu naan.
Te ñun dof.
Yow mi dëkk ñëw ci dëkk bi gane si fi, duñ mën a waxtaan ak yow.
Waaw.
Déedéet. Waaw.
Yow boo waxee jàppee la dof, bu ñu waxee nga jàppee ñu dof.
Waaw, nga jàppe ñu dof.
Faaw da ngay naan ci teen bi, da ngay naan ci teen bi.
Non, ana Pape Youssoufa Seck nekk dof.
Waaw, da ngay naan.
Moo tax nit ñi duñ déggoo.
Waaw.
Ku nekk na nga gisee ngay waxee, ku nekk na nga jàpp ngay waxee.
Déggal lii rek.
Bu une heure jotee boo añul da nga jàpp ne kenn añul.
Dëgg la.
Boo xiifee
Waaw, Abdou Diouf daa jàppoon ne meew juróom amul ci réew mi, fi ne meew juróom am na ci réew mi.
Dëgg la.
nga ni
Abdou Diouf daa jàppoon ne meew juróom amul, fi ne meew juróom am na ci réew mi.
Abdou Diouf bi muy doog a folleeku.
Boo añul ngay jàpp ne kenn añul.
boo suuree.
Boo ñemee sa jabar nga jàpp ne ñëpp ñeme nañ seen soxna. Boo ragalee soxna foog ne ñëpp ragal nañ seen soxna. Boo dul takk ñaareel foog ne kenn du takk ñaareel. Boo da ngay am juróomi jëf foog ne ñëpp dañu am juróomi. Fu Sénégal ku nekk ak ni ngay dundee moo pour nga mu mucc nag da ngay nangul ñëpp.
Mu jeex tàkk, boo dul naaw rek neel mënumaa naaw.
Boo nangul ñëpp. Léegi problème bi moo di li da ngay nangul ñëpp. Léegi ki nga xam ne boo bëri xanaa merum gaynde fajul gàcca, merum tusuñe fajul saful ji, marum merum ginaar saful tusuñe. Am na ñoo xam ne mënuñoo fexe ba fexe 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 ba ñoom seen lépp dafa sedd, mais moytul ma ñooñu. Ñoom duñ mer mukk, duñ mer mukk, dañuy jël mer di def nag, waaye buñ meree ay am.
Duñu mer. Ooy, bu ñu meree. Ay, bu ñu meree.
Am ñoom fu ñu toll ña ngay mer, ña ngay saaga, te ñoom seen mbir du dara, ñoom dañuy mer di saaga nii rek, mais amuñ problème, neex na ñoo waxal.
Waaw, ñoom de moom du dara. Duñu dañuy mer di rees.
Mais ñoo xam moo tax su mel ni sama papa ndeysaan ma da daan artu di la artu, mais bu xasee ba def am na kër yoo xam na boo fa fayee ba dem pare nga,
Pare nga.
Ji sama taaw
doo ñëwaat.
Dootu fa duggaat.
Am na kër yoo xam ne boo fayee pare nga.
baay loolu lay wax. Laa illa
Am ñoo xam bu ñu xasee ba ne libéré nañ la, pare nañ ci yow, duñ la jëlaat. Am ñoo xam nañ laa takk, am ñoo xam fase nañ fukki yoon, fukki yoon fase nañ ko.
wax dëgg Yàlla.
Ñoom baax daa xam la, ñoom baax da saw jiw ñoom.
Lijjanti woon.
Waaw, nañu fase di dem rek. Kon ci nit ñi la, kon ci nit ñi bañ xool bu baax a baax fi ngay dugg ak na nga fay duggee ak fa nga dugg, xam bu baax ki nga amal affaire yi yaa Seyda.
Dëgg la. Ayca. Aha, jërëjëf, mu mel lu am solo la. Mën ngeen a tijji téléphone bi, gars yi ñëw, macha Allah. Mohamed, parfois dañuy xam sax rubekat yi ci kër yi.
Waaw waaw.
Dañ koy xam. Mais dafa mel ni parfois dañ leen di doo comprendre.
Waaw waaw. May doole.
Doo comprendre affaire bi lan la. Tam rubekat yi tam am nañ doole de, Mohamed.
Mais yaa Seyda, ah mais xanaa déggoo la seytaane waxoon Yàlla? Fay ma. Fay ma. Dama laa liggéeyal, fay ma. Yàlla ni ko lu ma lay fay, mu ni ko sa jaam bële tëdd nga may ma ma dugg vérifier ko. Maam Adama li déparé ci karaw bopp yi ba ci tëstan bi seytaane vérifier na ko. Inna seytaana yajri alal insani majriya dammi, ni sa deret di dawee noonu la seytaane dawee ci yow.
Mais bari na doole de.
Benn yaa Seyda bi ci des, Yàlla ni ko lu ma lay fay, mun ko danga ma fi bàyyi ba yowmal xiyaam. Yàlla ni ko nag waxal loo bëgg nag, mu daal di samp afa bi ma axwaytani la sama baay ba di wax.
Ni ko fa bi izzatika sax.
Waaw, mais afa bi ma axwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin.
Waaw. Mustaqim. Aydihim xalfihim wa an chamailihim wala tajidu aksaruhum.
Boo xoolee fo sax, fo dugal ci internet bi, fo mooy ëpp vie jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Tey boo tegoon waaraate kat, teg benn dof bu jógee fële, télé yi boo xoolee vie dof yi lañ ëpp lu ñuy seetaan.
Waaw waaw.
Xam nga lu tax?
Kër yi xam maa ngi ñëw.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Lu tax?
Lu tax waaratkat bi lu muy wax?
Lu tax?
Lu muy wax?
Ñëpp waar nit jaratu ko, kenn warta waar nit.
Ñëpp mbaadu.
Lu tax?
Kay dama lay jommal, doo jommi, dama lay waar, du waaru.
Déedéet.
Nañ baaru bàyyi si ab suñu Abbas Sall nee na tey la anniversaire am.
Tey ji.
Nañ bàyyi waaraate tey yeete. Da ngay gis ku toog yor ay téeram di wax une heure de temps arabe, kenn déggul arabe.
Tey yeete.
Déedéet.
Kii moom kii moom xam na suñuy numéro ba jaar ci dafa dem.
Fokkat ba nag wolof lay wax.
Allo? Dem na. Ayca.
Wolof làkk la comme làkk bii.
Mën nga siif de.
Wolof làkk la comme làkk. Léegi nag boo waxee arab nag ñi ngay waxal dégguñu arab, dañ la fay bàyyi doxi seen soxla.
Waaw.
Pa Ousmane, ma laaj la dara.
Mu ngoog.
Moo tax Moussa Ka daan way wolof. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko man wolof laa, samay waa kër ay wolof lañ, way ma wolof.
Naan.
Rasulullaay arab la, ay waa këram ay arab la, man nag mu koy way ay arab moo tax.
Léegi
Cey.
Moo tax fokkat yi di ñu ci seen fukkat ba oustaz ñu làkki arab ñu dem seen yoon.
mais dama lay laaj Serigne Cheikh. Del topp ay vidéo, néew na nga dégg mu wax arab al maktum,
Maktum.
Waaw,
néew na. Serigne
Ah de ah.
macha Allah.
Cheikh Te xoolal ni mu mel ci xam-xam.
Fakalla.
Te néew na nga dégg Serigne Cheikh wax baatu arab. Sénégal nag dañu ñun ñoo am faiblesse boobu. Ñun pour ñun boo waxee benn baat, ñaari baat te waxoo arab, dañ naan diw jàngul. Wala waxoo Alxuraan te niw jàngul. Yaa Sida, dafa am Pa Ousmane lu wax sànq, dafa am ñoo xam ni seen nopp dafa nekk nopp garmi. Lu baax rek la ñuy dégg. Am na koo xamante ni xoola même bu duggoon ci ay commentaire, day xool commentaire yi la saaga yow.
Yu bon yi, waaw.
Yu bon yi lay dem liiri.
Dëgg la.
Day xool fu la saaga, fu la waxee lu bon. Am na kër ñoo xamante ni loolu rek la ñuy xaar ci kër balaa ñuy xoola bu ñëpp toogee kuul ci kër gi du ko arrangé, day jóg saag gi yow.
Waaw.
Tàmmul ñun ñi yaru bu ñu toogee yaa Seyda yow de séeré bi nga sol de sa téer bi moom faw mu def benn acte pour indi coow ci kër gi.
Allahu akbar.
Am na Yàlla ñu programmé nañu même bu fekkoon jëkkër ak jabar tëdd gis nga bokk na Bokk na ci danger.
Dina fexe ba jaxase leen.
Yaa Seyda na nga def sa waay yaa ngi ci jàmm, pourtant maa ngi dajeeg sa jëkkër léegi gin gi neew.
Dëgg la, xamoon ndax tàggoo
Xanaa xamul ne bari na sëy yu nit di tas.
Loolu la.
Ah Pa Ousmane maa ngi lay ziar ndeysaan, maa ngi lay laaj sa soxna sànq daje nañu Sandaga. Sandaga nga ne waaw ñu ngi daje sax ndeysaan mu ngi ànd am na kum jiit leen nii. Waaye boobu daa yàqam Pa Ousmane woote allo loo def Sandaga? Nga ne ko Sandaga mun la daje na Oustaz Mouhamed Mbaye nee na gis na la fa léegi. Nit du gis soxnay jàmbur fenn rek woo borom këram. Wala nga dajeeg borom këram ni ko sa soxna gis nañ place sàngam. Pa Ousmane diggante jëkkër ak jabar, seen communication pour man waruñu ci dugal doomu aadama. Bokk na ci góor bi gën a ñàkk xorom ci àdduna. Yaa Seyda, góor bi gën a ñàkk xorom ci àdduna ñu lay taaj à tout le temps yow ak sa soxna. Tey boo meree fii, suba nga mer fee, tey nga mer fii, suba nga mer fee. Ay waaye xanaa déggoo fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Gis nga lii dem da ngay xam ne day dem nga téye ko, li dul dem nga xam ne du dem, kenn ku ne wëri leneen wasalaam.
Bu nekkee mën na nekk yenn saa yi sax nga gis ñoo xam ne teqalikoo nañu fekk du seen coobare, ay mbir la. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi na ngeen def?
Ñu ngi leen nuyu baax.
Ñu ngi ziar, wàññi télé bi, dugg bi yombul de.
Waaye ñu ngi si jàmm baax.
Ñu ngi sant, wàññil télé bi, wàññi télé bi.
Ñoo ngi nuyu waa béréb bi yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax Cheikh bi.
Maa ngi woote Yëmbal.
Ah Yëmbal dëkk Mouhamed.
Di nuyu suñu Mohamed moomu kay.
Ñu ngi lay fay.
Bu baax imam.
Dëkk El Hadj Soare yëmbal laa gëm.
Ne ko démb ñu ngi déggante rek, ñoo tase woon ci police Caaroy bi.
Ñu ngi daje woon.
Police Caaroy bi tamit naan la gisoon naa la waaye da nga xawoon a xat moo tax.
Wax nga dëgg, démb démb démb.
Démb ko maa lay ziar lu bari bari.
Baax ndeysaan, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la kontaan lu bari, di ziare bu baax waa Sen TV yëpp.
Ñu ngi lay ziar. Naka nga jàngatee thème bi, kër yi léegi ni mu yëngoo ci goro yi, ci njëkke yi, ci ñi fay sëy?
Mën naa ne loolu moom lu bari la ci sunu réew mi. Waaye dañuy wax ne rek nañ delluwaat ci éducation bi nga xam ne mag ñi moom la ñu yare woon. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Ñun ñi nga xam ne keppaaru Serigne Mbaye Jaxate lañu yaroo, nga xam ne kooku xam-xam.
Déet waay, ay waay sëñ Yëmbal bul dem waay.
Bëy boo ko joxee.
Kon téléphone baagu mën ngeen ñëw tey nag xawta yomb, mais ku ñëw rek incha Allah.
Bëy boo ko joxee urus ci leket kàdd la koy teg.
Boo ko joxee?
Urus ci leket kàdd la koy teg, kàdd.
Kàddu
Waaw, kàdd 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 mooy kàdd mooy zone yooyu noonu.
Seyda wax na Waaw xam nga sànq Pa Ousmane.
Sayrang sayrang kàdd ak nawet bi noor xamul or.
Xamul or de. Xamul or de.
Ma ñëw.
Kon am na góor yoo xam ne amuñu.
Waaw, am na ñoo xam, waaw, bu sànq dafa am lu am solo mooy ñi ñuy dajale chaque jour di waxtaane seen borom kër, seen soxna, di leen jubóole. Am ñoo xam boo leen joxee jigéen Mënuñ kaa yo dañ kaa mënta yore sax.
Xamuñu valeur am. Wallaay dëgg la.
Kuy daanu rab du bës kuy daanu rab.
Salaamaaleykum.
Kuy jooy du nax kuy jooy.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Nee nañ ko allo, jël ko.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Seyda.
Cheikh bi na nga def?
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar, tur bi ak foo ñu woowee?
Ibrahima Dieng la.
Ah kii suñu soppe la, Cheikh Ibrahima.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax Dieng.
Defal la émission bi, ziar Mohamed Mbaye moom.
Ñu ngi lay fay suñu làmmiñ.
Bu baax a baax.
Sama sopp bi.
Walaay maa la gën a sopp.
Macha Allah.
Waaw, mu ngi sama biir xol bi de.
Walaay maa la raw, ma jàng sama biir xol bi.
Waaw, dama laa sore rek, maa ngi Saalum de, waaye kon bi naa ci teew de, maa ngi si Saalum ak tool yi.
Ibrahima yokkal kàddu gi.
Ma ne maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ziar Ba Ousmane moom.
Ousmane.
Borom gin gi neew.
Moom gën
Waaw, émission bi di moom ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy jige bu baax a baax di ko rafetlu moom.
Jërëjëf Ibrahima.
Daanaka waaw, daanaka moom Saalum, suñu Saalum bi fii de bëri na ñoo xamante ni ñetti doomi ndey yoo xamante benn kër la.
Doxal ci kaw Ibrahima.
Kenn asalaamaaleykum ma ne. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ma ne suñu Saalum bi fii da ngay gis ñetti doomi ndey yoo xamante benn kër la ñuy bokk.
Dëgg la.
Benn soxna ñooy wujjee, ñooy def lépp, ñoo bokk benn bool bu ñuy toggee, benn waañ. Benn ndab kenn du ko xàmmee.
Léegi de.
Waaw, am léeg-léeg nag nga gis ci kër yi lëj lool moom, léeg-léeg loolu moom danay am moom, léeg-léeg nga gis ci kër yi lëj lool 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 lool, waaye bari na ci ñoo xamante ni moom seen kër yi wax dëgg Yàlla moom naw nañ leen lool. Waaw, man de ñu ngi sant bu baax, maa ngi ñaari soxna, waaye sama ñaari soxna yëpp benn wanag sax lañ yore.
Ñaari góor yu tàppet ñoo.
Waaw, ñoo bokk lépp. Waaw, sama soxna si mag sax fu mu toll nii liggéeyatul, sama soxna ak sama soxna rakk ñoo bokk benn, ñoo jël si moom.
Ndeysaan.
Waaw, suñ lépp daal jàmm na. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal nag, di ñaan Mohamed Mbaye ñaan.
Amiin yaa rabbi.
Yasira.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ousmane.
Cheikh Ibrahima, ñu koy nuyu moom.